Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbbu leen lépp laa ni tegal ci table ji, déglul ay noppi dalootina. Yëgle kaay gi naan man accident yi di am ak amaat ci réewum askan sunu gaal nanu ci wax. Yëgle kaay gi naan man demal ca Sédhiou ci jëm boppam laa la wax, ab xale bu am 8 ans, 8 at képp rek dong laa la wax, moom la ñu fiir fiir gu métti waay. Waaye ak gàmmoo fa amoon. Yëgle kaay gi naan man gàmmu ca Bani, ab village la. Yëgle kaay gi naan man bu bokk ci commune bu Sakar, région de Sédhiou. Auto particulier, yëgle kaay gi naan man moo dal ci kawam. Ah, waa kër ga ci jëm boppam ca gàmmu ga la ñu demoon. Moom 8 ans la am, di ab élève. Liir ba mu doon daw, yëgle kaay gi naan man moo jur coow li. Budul woon ak takk der yi, yëgle kaay gi ne chauffeur ba des na ko wulle wulle wulli benn koy toggalum xew. A bàcc li lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe, li ma la ci mën a xamal mooy placé nañ ko garde à vue laataa ñu koy defeere. Non mën a yore wata di nal nali ci mbooloo ba ne xës ci doomi jàmbur, lor ay mbokkam. Yëgle kaay gi naan man lii duñu ci wax. Baax na, nañ bañ a wax ci yile accident. Du démb rek ñi ngi wax naan Linguère, diggante Linguère ak Matam ci jëm boppam, ab seexu sërif ci jëm boppam moo fa daanu. Ah, bari yóbbu lu tolloog 13 personnes daal di leen di blessé, mu am juróom yu garaaw ba jéggi dayo. Déguerpissement ba nga xamante ni moo am ca Pikine, yëgle kaay gi naan man benn watkat di ab coiffeur ci jëm boppam, xam nga nu mu defa? Daw la def, tëb ca miir ba te naan ci miir bi lay taxaw, bu ngeen laal sama place may wàcc di daanu ci suuf xaru, moo ma gënal di ñàkk li nga xamante ni moo di sama place bi lee. Mbir mu yéema te doy waar la kay. Waa ji dugg na ci guta fan la ca station EDK Oil bu fa nga xamante ni moo di ca Kédougou. Yëgle kaay gi naan man gérant bi ci jëmi boppam, moom mi nga xamante ni moo war a jubal, moo war a doxal, moo ñuut njaaj, moo dëngal. Éy, li mu def 5,4 millions de francs CFA, yëgle kaay gi naan moom la jël. Ay waay ndaw samba, yóbbu ko ca fa nga xamante ni moo di ca xbet ba. Ay waay, moo ndax gañe naam déedéet, moom kay gañewul tous rien naa de. Yëgle kaay gi naan man 5 416 700 francs CFA mu ñàkk ko nii le. Làq nañ ko jant bi. Yëgle kaay gi naan man abus de confiance dëgg lees koy toppee, ndax nit wóolu la ba teg la ni la géreel, ngay def lu njaajaka lëñ bëtal. Lii fu mu jëm? 40 fan boobaak nege ni lan la ci lu jëm ci wàllu mbirum Softcare mi le. Coow li ci jëm boppam baax na jeeg baaxut ji. Yëgle kaay gi naan man yóbbu woon nañ ko sax ca pencum ndawi réew ma. Coowul Softcare li lee, collectif Lumière ci jëm boppam waa nay leer la ñu fësal, xam le ko mooy ay réponse yu sat taraj yu set wecc la ñu bëgg ci li lee. Benn information xamaguñ ko publiquement déedéet, te nag askan wi dañoo war a xam ku sub Softcare bi lee ak serviette hygiénique Softcare bi lee fu mu mujjee. Ay waay yow, li xew Kaolack ndangaan, yëgle kaay gi naan man métti na. Ab jeune tailleur, yëgle kaay gi ne di ndaw di ab tailleur di góorgóorlu, yëgle kaay gi naan man moo faatu ci li nga xamante ni moo di accident goo xamante ni moto Jakarta ak camion. Yëgle kaay gi naan man camion vidange ñoo daje. Biir maa nga xewee ca quartier 5-5 bu Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi ne ci faatu ci jëm boppam Adiouf lay wuyoo, di ab jeune tailleur bu am 25 at. Yëgle kaay gi naan man bu nu sukkandikoo ci élément yu njëkk yi, moo yoroon moto Jakarta ba dal ci kaw li nga xamante ni moo di wata vidange bi lee. Oh, soog ba métti ga mu métti tax mu daal di faatu sur le coup. Ab néewam, yëgle kaay gi ne yóbbu nañ ko ca hôpital régional bu El Hadji Ibrahima Niass foofee ca Kaolack ndangaan. Ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi naan man marché poisson ba, rapport ba ci jëm boppam IGE leeral na mbir ma. Info yëgle kaay naan man source a ko wax ji la wax. Ma ne ko lu mu ko wax, mu ni ma AIBD amatul benn ambulance. Lii duñu ci wax. Agression yu métti yi nga xamante ni moo am xew foofee nga xamante ni moo di ca Parcelles Assainies. Yëgle kaay gi naan man Parcelles Assainies, waaw, ab étudiant en droit ci jëm boppam laa la wax envoyé nañ ko ci prison. Étudiant yi yaa nga ca ñoom waxal. Yëgle kaay gi naan man marche xaritoo ngir jàmm mën a am bu baax a baax ci sunu digganteeg Maroc moom la ñu amal de. Yëgle kaay gi naan man defe ko foofee fa université Cheikh Anta Diop. Yëgle kaay gi naan man match bi xam nga nun ko dippee. Ma ne ko nga ni, mu ne ma match fraternité entre étudiants marocain ak Sénégal. Yëgle kaay gi naan man lii neex na. Lii lépp rek li ko waral du leen lu dul bëgg jàmm am. Yëgle kaay gi naan ma Ousmane Sonko ca Maroc noonu ko tàccoo ko ak yiir ña nga xamante ni waaw bokk nañ ci 12e gaynde, génn daal di ko jàppale ba pare di ko tàccu te naan kontaan noonu ci moom Ousmane Sonko. Doxal ñu dem. Yëgle kaay gi naan man yenn kàddu yi nga xamante ni jàpp nañ ni daa tegginewul benn yoon, ñu yëkkati ko jagleel ko ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Sy Al Amin, maire Notto Diobass. Yëkkati na ay kàddu te naan lii ci jëmi boppam laa la wax, yoon da ko war a topp, lijjanti ko ba mu ni kocc nu ko rek, ndax kilifa yi diine yilee ci réew mi askan sunu gaal dañ leen a war a sàmm, waaye kenn wërte yëkkati ay kàddu yu tegginewul di leen ko sax. Sénéw bi yëgle kaay naan man moom kay condamnation ferme la ci woote. Ay mi ngoog, li ma la mën a xamal mooy ci élection yi 2029 yi lée, coalition Diomaye ci jëm boppam waaw taxaw nañ temm ci taxawal dëgëral li nga xam ne moo di candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye lancé nañ ko ci jooju la jamono. APR du xam ngeen ko, Macky Sall. Yëgle kaay gi naan man moom Macky Sall rom tooro buuru géde ma ngay defaraat la nga xamante ni moo di ab taxawaayam ci réew askanu sunu gaal. Ubbil yéene kaay bi: réorganise son parti avec une vague de nouvelles nominations. Maa la wax li le, ku jóg mu nome la ni la taxawal, yaa ma nekkal file, yaa may teel lii, yaa may doxalal lii le. Jooju la jamono man la baykat yi fu nu mujjee, ñoom de gerew la nu bëgg, ndax kat li nga xamante ni moom la ñu bëgg amagun ko ba nëgëni ci li nga xamante ni moo di campagne gile. Waa ànd gësam ana ñu ñoom ña nga woote gerew. Doxal ca sport ba, way FIFA fu mu mujjee askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe toppe wunu ko lenn, tous rien nada. Lu maa la ko wax, Sénégal kay fi mu toll nii tembe ma nga mel ni laa la wax wata bu ndaw buy dox ci kaw péage. Fi mu toll nii tembe bu doon wër péage ba dañ naan waa CAF, ndax ñoom waa FIFA ña nga naan CAF ci jëm boppam na désengagé wu ci affaire Sénégal ak Maroc, te naan ñun jëluñu ci benn sanction contre le Sénégal. CAF ci jëm boppam moo war a xool ay sanction contre Sénégal wala Maroc. Kon FIFA fi mu toll nii tembe li ma la ci mën a xamal mooy raxasu na ba ca set, ma nga naan kaccat macca. CAF moom lu mu ca wax mbirum Pape Bouna Thiaw ak ki nga xamante ni moo di Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye, ñoom ci seen jëm bopp laa la wax lañu déglu, ñu teg seeni moyen. Yëgle kaay gi naan man indi seen défense ba nu noppee mbir mi nag war a am lu tolloo 48 heures ngir ñu mën a xool ana fan la wàññeenti dugg mu jékki gëtëm jury bi lan lay wax. Kon fi mu ne ñu nag waa CAF def, waaye ñu nag waa FIFA moom rien tous nada, dara xewatul suñu diggante. Loolu di wane ni ñun ci suñu jëm bopp mën nañoo waajal nag suñu Coupe du monde. Bu ko defee nag après ñu xool fii ci continent bi naka la ñuy mujjee. Anday saan faatuk Alima Gadji gi lee yëgle kaay gi naan man tax na mbooleem seen réewum askanu sunu gaal ku ne estati te naan Sénégal ndeysaan dong lay dund. Ma samp sama laaj di laaj waa 18 millions sénégalais yépp bu ku nekk ñëwee naan Sénégal ndeysaan lay dund, Sénégal ndeysaan lay dund, bàyyi leen di yàq viwu jàmbur, bàyyi leen di yàq nit ki, bàyyi leen di xoole nit ki lu mu doonul, mbaa di xas nit ki, mbaa di tongal nit ki, mbaa di ko sonal, mbaa ngeen di yàq deram. Bu ko 18 millions yépp waxee, waa kon kan moo doon yàq der yi? Li jaral laajte sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf. Voilà mbokk yi nag, nuyu nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, di bégee mbooleem seen askan sunu gaal gépp, di leen fàttali rek ak di leen wax ni itam Sénégal aussi il faut nu bàyyi xel ci li nga xamante ni moom mooy li nu doon ñun sénégalais yi. Xam ni benn bopp bi ñuy wax naan kenn mënu koo xar ñaar, est-ce que ñun loolu ñu ngi koy jëmmal? Est-ce que ñun loolu ñu ngi koy dund? Te aussi ndeysaan gi nga xamante ni moom la Alima doon wax, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana gën a kawe, naan Sénégal ndeysaan la xam, ndeysaan ndeysaan. Moom boo tawatee duñ la jàppale, boo wéradee dañ lay ràngati, dañ lay ràngati. Si damay bañ a tudd tur, mais am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci TikTok bi, Yàlla suñ borom dogal ñu nekkoon ay artistes yu mag daan woy normal. Fi mu toll nii seen xel mel ni lu dem, ñu nekk TikTok bi di dugal ay vidéo. Mais sénégalais yi, vidéo yooyu ñuy dugal moom la ñuy jël di ko partager, di ko sax naga yow posté nag, di ko sax posté un peu partout. Foo tourner da ngay gis vidéo yooyu noonu ñu koy posté, nit ñi di ko challenge, ah, nit ñi di ko dugalaat, di fësal ak di wane ni affaire bi def leen neex, ñu ciy kontaan. Te au fond ñoom xam nañ ni kii li muy def àndu ci ak sagoom, ndax woykat boobu may wax nekkoon na koo xamante ni ci réewum askan sunu gaal bokk na ci ñi dàqa woy ci jigéen ñi. Kon tey ji bu demee ba agsi fii di wax waxi vulgaire yi, di saaga ak di yëkkati yenn kàddu yi di ko wax, donc war ngeen xam ni kii àndut ak sagoom. Mais Sénégal dañ ko ci mel ni lu ko ci encouragé, di jëlaat vidéo yi di ko partagé, ñii di ko challenge, jaaykat yi di ko dugal pour lan? Donc il faut kon ñu bàyyi xel ci li nga xamante ni mu ngi fi am te amu fi woon. Bu njëkkoon bi réseau amul woon, TikTok xamuñu ko woon, xamuñu YouTube, xamuñu Facebook, la ñu xamoon tuuti tuuti rek te sori woon ci woon. Ah, ci jooju jamono est-ce que yàqante bi daan na am? Est-ce que jafe-jafe yii nit ñi di dund daan na am? Nga nekk koo xamante ni Yàlla dafa dogal nga feebar, nit ñi xam ne da ngaa feebar, après ñu bëgg a sukkandiku ci sa feebar di la ci mbalak, wala ñu bëgg di wut buzz ci sa feebar, boog soo génnee sax ñu def vidéo wax ci yow ci sa feebar. Ndax Alima mi ngi koy wax, dem na ba naan am na bis ma daje akub chauffeur, ñu am problème. Chauffeur bi, bi mu wàccee, bi ma gisee, li mu njëkk a wax mooy: "Dof lan lay dawale? Ab dof, ana dof, ana ab dof lu muy dawale?" Imaginez yooyu kàddu yu tegg newul. Kooku soo ko waxee loolu, rey nga ko, gaañ nga ko, yaa ngi koy blessé au fond. Te kàddu gi téye gi mu ko téye ba dem ba ci def émission yëkkatiwaat kàddu yooyu di ko wax, cela prouve que ni bokk na ci li ko gën a naqari. Te xëy na sax waa ji ba mu koy yëkkati kàddu yi di ko wax, xëy na waxee ko ngir dara. Mooy doppapoor bi nag, moom mi yëkkati kàddu yooyu wax ko, mooy doppapoor bi. Ndax wax bal la, laataa nga koy génne da nga ko war a xool xoolaat ko. Tubaab naan da ngay remuer la langue sept fois avant de parler. Donc nit da nga war di teey bala ngaa yëkkati lenn di ko wax. Away, da nga war a teey. Donc mu nekk ay kàddu yoo xamante ni bi mu ko yëkkatee jagleel ko Alima, dégg ngeen li ci Alima wax. Dem na tamit ay jamono ci li nga xamante ni moom moo xew di ay élection, mu posté ci def choix am. Nit ñi di tamit commentaire yi, ñii tey jii nga gis nii Sénégalais yii nga gis tey jii ñu taxaw naan ndeysaan Ñu taxaw naan Sénégal na bàyyi yàq moroomu sénégalais. Même ñoom ñi ne ci clavier yooyu di wax loolu ak di ñaan repose en paix, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Même tête yooyu noonu ñoo daan dugg ci commentaire yi di wax naan dof ak ndekete dof dina voté ak dof lu muy voté nangam nangam. Kon il faut ñu bàyyiwaat xel ci ñun suñu ay jikko, parce que dafa am ay jikko yoo xamante ni moom la ñu maam bàyyil, ay valeur yoo xamante ni moom la ñu maam bàyyil, ñu war ko sàmmante ak moom, fexe lijjanti ba mel ni nga xamante ni noonu lañ war a mel. Baax moonu war, moonu war, c'est-à-dire waruñoo bon. Sénégal dafa war a nekk koo xamante ni xol ba day baax, day rafet, xel ma sell. Xoolal ci kaan bi, ñun ñëpp bokk luñ bëgg. Waa noonu ñu juboo ci kaan bi, mele noonu ci kaan bi. Ba tey ji boo jëlee Iliman Ndiaye, ñëpp apprécier, nga jël Sadio Mané, ñëpp apprécier, nit ñi apprécier joueurs yi. Lan moo tax mënuñu ko apprécier te sunu biir? Mais nit yàkkamti na nit dugal photo wala vidéo ba nga dugg di ci critique, di ci wax naka su dul noonu. Kon il faut ñu def très attention, les gars, s'il vous plaît rek waay. Il faut ñu def très attention. Voilà, il faut ñu def très attention, xool li ñuy wax, xool li ñuy def, xam fi ñu jógee, xam fi ñu jëm, xam li ñu war ci réew mi, askanu sunu gaal. Mbokk yi, dañuy teewlu xalaasement waaru bi, indil nañ leen ko. Mu nekk tamit mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Benn waay bu woo ci turu Baaba, ab conteneur moo daanu ci kawam, mu daal di faatu ak yeneen ñeenti nit, mooy ci accident bi nga xamante ni moom moo am. Mu nekk mbir moo xamante ni itam mbir mu doy doy waar la. Donc ay mbokkam ak i jigéen ñaalem yëkkati nañ ci ay kàddu, wax nañu itam li nga xamante ni moom la ñu xam ci aji dem ji. Teewlu leen. Baara mi nga xamante ni nag xaritam la, xaritu benn bakkanam, te ñoom ñaar ñuy ànd suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, moo yëkkati ay kàddu ci moom.
Bada sama xaritu benn bakkan la, ñooy ànd guddee bëccëg.
Jërëjëf. Ginnaaw bi ñu leen jaalee, macha Allah, wax leen masawu coono leen itam bu baax a baax a baax ci jëmm ji nga xamante ni moo fi bàyyi ko. Yan seede nga ci mën a joxe?
Li ñu mën a seede si moom mooy baax na, yaru na, am na yëg si doomu aadama yi. Te lu am it mën na ko bokk ak nit ñi. Te problème mu jàmbur moo ko gënal problème am. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, seede yi moom boo ko doon laaj fii ñi fi teew ñëpp, yar la, teggin ak joxe cër ba mat sëkk. Waaw, tiis rek, tiis. Waaw, vraiment man bi ma ko yëgee sax gëwuma ko. Parce que appel yi bari na loolu, ma doog a mën a gëm ni am na. Wax dëgg Yàlla dafa ma bett. Parce que lu la bett it man la. Waaw, bett na ma trop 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 trop.
D'accord, naka nga ko yëgee?
Waaw, metti parce que gëwuma ko woon. Parce que dem naa ay appel ay ñetti nit. Ñu doog maa confirmer, ma doo xam ne loolu am na. Après statut yi laa xool gis ni am na. Waaw, mu metti lool wax dëgg Yàlla, parce que xaaruñu ko woon daal. Waaw, Bada moom wax dëgg Yàlla, man moom man franchement man demam bett na ma wax dëgg Yàlla. Waaw, bett na ma trop.
Mais tey biñ la ne accident boobu am na, ndax jot nga dem ci bërëb bi nga xam ne foofu la daal di amee?
Non, non, mënu ma fa woon dem parce que moment boobu yëg naa loo xam mënu ma woon génn fi ma nekk. Waaw, jotuma fa dem. Waaw, metti woon na lool si man pour ma génn wax dëgg Yàlla. Moo tax doo ma fa. Bada ajuma ñoo yendu. Waaw. Ñu yendu dëkk ba leen demoon benn sarax, ñu yendu man ak moom. Ba ma ni ko man suba samedi damay xëy ñibbi, mu ne ma moom day ñibbi. Mais à la fin laa dégg ñu ni dimanche ji lay doog a xëy di ñëw.
Kon dëkk ba la jóge woon di ngir ñëw Dakar?
Waaw, mu ngi jóge woon Kajoor, xawlu. Bi mu ñëwee ba Ngaay si la jël benn war gaynde boobu. Waaw, am na ñu ma àndaloon sax, mais ñooñu Ngaay la leen bàyyi, moom dugg si oto bi.
Bada am na ay jikko ak i qualité yii la nga xamante ne ñoo la ci gën a marqué, lan la?
Non, baax. Bada moom wax dëgg Yàlla foo gis mu ngi ree moom kaf. Waaw, parce que kaf ak ree loolu rek moo nekkoon ay kiyam. Bada du mer sax. Bilaay wala nit dina ko wax lu ne, mais da koy ree rek jàll. Waaw, nit la koo xam moom ku yaru woon la wax dëgg Yàlla.
Ndax gisante ngeen ci bi ngi jamono ji nga xamante ni yëgsi nga ci hôpital bi, yow ak sa xarit bi nga xamante ni moo faatu?
Non, non, gisaguma ko parce que sama xol fi mu toll nii mayu ma sax ma xool. Bilaay damay dox nii rek, mais affaire bi daf ma jàpp ba léegi. Waaw, métti na ma trop. Mais nag suñu borom moom bu ñëwee ko dogalam dañ koy nangu rek. Waaw.
Yan relation ngeen amoon yéen ñaar?
Relation xarit. Waaw, xarit. Parce que man ak moom daanaka ni wàcc rek moom doon, parce que ñoo bokk fu ñu daan xëyee. Waaw, wàcc rek moo daan tàqale. Même bu ñu wàccee sax du tee dañuy continuer man ak moom si WhatsApp bi. Ba xëy dajawaat fa liggéeyukaay bi. Waaw, wax dëgg Yàlla lu si bari dañ ko doon partagé man ak moom. Daw ma nëbbu lu bari, man ni daw ma ko nëbbu dara. Waaw.
D'accord.
Ki yoroon conteneur bi, xam ngeen ko wala xamoo leen ko, wala instant bii da ngeen a amul ci moom benn benn information?
Non, non, laajuñu ko sax. Waaw, xam naa du ñàkk yoon moom dina def li si war moom. Waaw, dina def li si war. Parce que Conteneur mënoo ko yor ba pare sa waay procès woo ko bàyyi noonu muy kii, wax dëgg Yàlla loolu jaadu, parce que ay yoon yoon day am. Te du tey la njëkk. Waaw, ba démb rek croisement Cambérène am na lu mel noonu. Xëy na moor amu fa, mais loolu am na fa, conteneur bu daanu.
Conteneur diis lool, nekk loo xamante ne lu xajul sax ci wata, waxantuma la ak doomu aadama. Bi ngeen yëgee ne ci génnu àdduna gu metti googu la génne àdduna, lan ngeen yëg seen yaram?
Waaw, tiis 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 lool, wax dëgg Yàlla, parce que affaire yi moom dafa bett daal, te lu la bett man la. Waaw, daf nu bett trop trop, parce que xaaruñu ko woon. Bu fekkoon dafa feebaroon sax ñu mën a wax, mais feebaru koo xam daanaka ni yéen a ngi déggante ba yegg si ñu ne la dee na nii rek, day metti quoi, day metti. Mais nag suñu borom moom bu dogalee rek dañ koy nangu.
Ban souvenir moo la gën a marqué ci Bada?
Ba li ma marqué si moom mënu ma ko wax sax, bilaay. Su ma ko wax sax sama rangoon day wadd, bilaay. Daf ma jege woon daal, daf ma jege woon, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Lan ngeen mujjee waxtaan yéen ñaar?
Waaw, waxtaan ni àdduna rek. Bilaay, waxtaan nañu lu bari, partagé ko. Loo xam ne luy demale suñu kanam, man ak moom lu ñu jëmale kanam la, suñu avenir, waxtaane nañ ko. Leen mujjee waxtaane si yooyu si la bokk.
Ndeysaan.
Waaw.
Mu mel ni koo xamante ni aussi ku bëggoon ñi nga xamante ni ñoo di famille woon la aussi, mais ku amoon avenir la aussi.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom famille moom, man xëy na ñàkk naa, mais famille ñoo gën a ñàkk. Parce que soutien de famille la woon. Parce que magam bi too taxaw nii de mën na koo seede. Waaw, Bada wax dëgg Yàlla noonu ko jàmbaar la, billaay wala jàmbaar moo wàcc. Jàmbaar la woon, wax dëgg Yàlla.
Li ci gën a yéeme mooy dafa bàyyi doom bu ndaw, te bi mu céetalee ak léegi yàggul. Lan nga nu mën a wax ci loolu? Cëtëtët.
Waaw, metti na, parce que man bi ma koy doog a jox sax soxnaam laa njëkk a xalaat. Soxnaam laa njëkk a xalaat, wax dëgg Yàlla, parce que affaire bu méttee méttee métti. Waaw, mu métti. Waaw, mais di ko ñaanal rek mu am Yàlla may ko xolu muñ quoi. Métti na nag, métti na moom, mais na ko Yàlla may xolu muñ rek.
Mais gisagu leen soxna si?
Non, non, gisagul ko, mu nga dëkk ba, xam naa fa leen jëm nii si kanam.
Kon nag xanaa rek ñu laaj leen ndax di ngeen ko gën a taxawu, wuutu ko ci doomam ak ki nga xam ne moo di soxnaam.
Waaw, fu mu leen taxaw woon la dinañ ko fa taxaw bu soobee Yàlla. Incha Allah duñ dajeeg moom mukk fële di sëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla fu mu taxaw woon ak njabootam, bu soobee Yàlla leen fa tax suñu tànk. Waaw, parce que xamoon na ni yéene ji mu amoon si famille am ak njabootam. Kon yéene jooju dañ koy mottali rek ba fekk ko, incha Allah.
Mu mel ni ku amoon ay mbébét la aussi ci soxnaam.
Waaw, loolu moom am na moom, wax dëgg Yàlla. Mébét yi moom bari woon na lool. Waaw, yéene la woon, yéene ku jàmbaar la daal, jàmbaar la. Jàmbaar la woon lool, waaw. Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Kon fi mu nekk nii mën nañoo ne wéet nga ndax ñàkk nga xarit.
Waaw.
Ñàkk nga ki nga doon àndal, ñàkk nga ki nga doon partagé lu bari aussi.
Waaw, loolu moom am na moom, wax dëgg Yàlla. Ñàkk naa lool. Xëy na ay mbokkam ñàkk nañ, mais man maa gën a ñàkk. Parce que man maa xam li ma doon dund ak Bada. Parce que daaw nu tàqalikoo, daaw nu réeroo si dara. Waaw, man moom xëy na damay kii nii rek, mais Yàlla seede na ne xam na ni, Yàlla xam na ni fi mu toll nii nekkuma. Damay yaan nii rek, mais nekkuma.
Mais gars yi, chauffeur yi aussi tamit il faut ñu wax ci ñoom. Chauffeur yi heure yi ñuy def dafa bari, dafa bari trop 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 trop. Lan nga nu mën a wax ci ñi nga xamante ne ñoo di chauffeur yi?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, waaw, bañ a di topp code de la route. Parce que ñàkk topp code de la route moo indi lépp. Wax dëgg Yàlla. Waaw, na leen sensibiliser rek ñu gën a góorgóorlu quoi. Waaw, parce que xam ni bakkan dafa fort quoi. Benn bakkan rek boo ko jëlee métti na, wax duma la lu mat juróomi bakkan nga jël leen si benn ngoon. Dafa
Lan nga nu mën a. Jërëjëf mbokk yi, mu nekk ay kàddu yoo xam ne dégg ngeen ko, xaritam moo yëkkati ay kàddu, njaboot gi mu fi bàyyi, tu tànk bi ak xale bu jigéen bi nga xam ne bi mu ko takkee ak léegi yàggul itam, ndeysaan mu nekk loo xamante ne lu metti la. Di ñaan Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe moom aji dem ji. Ñun ne bëggee nag bu baax a baax ñi commentaire ñëpp, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, maa ngi laa nuyu di la bëggee, di la kontaane bu baax a baax a baax, di bëgg ci yow, di bëggee Émilie Fall, di bëggee bu baax a baax itam Baye Modou Yadd sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laat Diop dafa bëgg Fall Damel, Bintu Maane maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la kontaane. Bintu Maane amal jàmm. Pape Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Tidiane Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Sakho di bëggee bu baax a baax. Awa, Awa, waaw, Awa, Awa maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane. Di Aminata Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Pape Cissé, kii sama xarit la bu baax a baax a baax. Aha, service auto maa ngi laa nuyu bu baax a baax. Akasa maa ngi bëggee Maguette Niang, di bëggee bu baax a baax. Dior, Dior Abu mu ngi ci jàmm ak salaam, dañ koo teel tànk rek, dañ koo teel tànk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Aan mu ngi ci jàmm. Dior ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaw, Adja Dior Fall, waaw kay Ndiaye depuis Louga, mbaam nga jàmm. Jërëjëf, di bég ci ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen wax ni kon ñu ngi leen di jox dig daje Ba suba ak jàmm ak salaam, seen mbokk, seen xarit Fall Damel di leen kontaane, di leen wax ni yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, askanu sunu gaal, dotti jàmm ju du ju saawaan baawaan ci ñëpp, rawatina ci yéen ñi ñuy teewlu. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.